Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. La ca gën a fës, Pape Mamadou Pouye may nañu ko kon bàyyib négandiku. Mook ñoom Karim Wade la ñu jàppandoo woon gannaaw yoon kon yu ñu ko bañal. Yoon mujj na ko nangul lii di liberté provisoire. Waxtu woowee ci boobee atte plaidoirie yi tey la door. Kenn ci avocat nguur gi, maître Félix Sow, moom ba mu waxee kon yëkkatee kàddoom ba daaneel, la muy sàkku moo di nguur gi daan Karim Wade 200 milliards yu muy fay ci wàllu ndàmpaay. Dinañu demit ca boro tribunal, ndax foofee maître Abdoulaye Wade sàkk woon na ci PDS ñu mobiliser ci bisub plaidoirie yi. Waaye it boori këram foofee njiital PDS nu fa yëf ya di doxee, danañu fa fekk ji suñu ndaw. Bés ni tey la woon 21 at ci ginnaaw ba ñu fàtte juróom benni policier ci manifestation ñu joxoñoon ca kon waa Moustarchidine yi. Boobaak léegi kon danañu taxawaat dellu si ci yëf yi ak li fi dox. Waxit ci conférence de presse grand cadre syndicat bi ëmb kon jàngalekat yi, ay syndicat la boot. Ñoom nag janoo la ñu xëy seq ak waaye taskatu xibaar yi. Xamle nañu fa ni débrayage danañu ko def 17 toftal ci toogaanu ñaxtu ca bunti inspection d'académie yi. Grève totale nag kon la ñuy fas yéene jàpp le 18. Ndaje moomee la ñu fa jibal ca plan d'action, dinañu ci indi ay leeralit ci biir xibaar yi. Waxit ci raffinage africain mi ñu jàpp ni daal dafa wopp, lu toll ci 36 réew yi bokk ci seen association daje nañu ngir càmbara seeni tawat. Tàggat yaram moom la ci gën a fës, dana bokk première séance entraînement Jaraaf gannaaw bi nga xamante ni kii di Amara Traoré démissionné na. Dossier bi tey testament la ñu indi. Testament moomee nag bu dee ci catholique yi kon lu ñu santaane la, jullit yi ñoom jàpp nañu ni ku ko mën def la ba paral ñu bari kon duñu ca jaar. Solo si dinañu ci indi kon ay leeral ci biir suñu dossier. Ponk yaa ngoog ni sut ñu yaatal ko. Dellu di leen gërëm ci teewaay bi kon ci Télévision Futurs Médias. Ñu dem ba tribunal bu Ndakaaru, àtteb Karim Wade kon ak i ñoñam lu jëm ci plaidoirie yi tey jii la tàmbali. Tey nañu fesal ni kii di Mamadou Pouye, ñenn ñi jàppee ko cerveau ci kon ñooñu jàppoon, moom daal nañ koy mujj may bàyyi ndégandiku. Sàkk woon na ko nag lu takku ñu bañal ko ko, yoon mujj na ci ànd. Mody Gueye mi ngi ci ligne bi. Mody, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné Ngom.
Moo di foofee nag tribunal ak xibaar boobee soxal Mamadou Pouye, bàyyi nañ ko kon mu ñibbi ci mbokkam, waaye am na condition yu ca justice teg.
Justice li mu ci tekk moo di nangu na ko bàyyi mu ñibbi këram, ci moo di bàyyi ki déggandiku, waaye ci loolu mu ne ko li nga xam ne moo di passeport am da koy joxe ñu daal di koy denc. Amul tamit droit génn Sénégal fii ak amul ci autorisation boo xam ne waa justice ñoo ko joxe. Li tax nag ñu nangu dogal bi, nee nañ kat amatul fi mu nekk benn risque de subornation ni ñu koy waxee ci tubaab, maanaam amatul lenn loo xam ni mun na ko waxtaan ak témoins yi, ndax témoins yi jeex nañ. Li nga xam ne nag moo di plaidoirie yi daal dinay démarré. Ginnaaw loolu tamit Henri Grégoire daal dinay lim li nga xam ne la Cour suprême daal di dogal, ne ñoom kat liñ doon ñaan ñu jëlee ko ci bopp kër yi, nee na loolu Cour suprême bañ na ko, ba tax sax ñu dugaloon demande boobu ku ci nekk mu di co-prévenu Karim Wade, mu di Karim Wade, Pape Mamadou Pouye, Alioune Samba Diassé ak ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi. Cour suprême da leen daan ku nekk 5000 ñu war koo fay. Li nga xam ne ñoo di waa tribunal ñëw nag ci plaidoirie yi, Ngoné, ki nga xam ne nag moo di maître Félix Sow moo njëkk a jël kàddu gi. Moom nag li mu def moo di introduire ñëwaat ci li nga xam ne moo di fay yi. Fi mu nekk nag waxtuñ 117 milliards, nee na mbir yi yegg na 292 milliards. Mu ne nag 192 milliards yooyu bokk na ci xaalis boo xam ne dafa jógee Sénégal, jaar Chine, jaar Hong Kong, jaar Monaco ba Panama. Mu ne nag loolu moo waral ne ñii ay bandits de trafiquants économique yu bon yoo xam ne tax na nguuru Sénégal 200 milliards lay laaj ci dommage ak intérêt. Te itam lépp loo xam ne yu alal Karim Wade yor na ko ak ñi nga xam ne lañ ko tegandoor loxo, mu ngi ñaan ki nga xam ne ñoo di waa CREI yi ñu daa def ci nanguwaat, delloowaat ko ci askan wi. Nee na ndax tey procès bi procès bonne gouvernance la, ndax kat kenn koo xam ne ni papa moo fi nekkoon jiitum réew 12 at moo profité ci loolu sàcc alalu réew mi, jël ko yóbbu ko foo xam ne nii waa réew mi dootu ci mun a jot. Mun a jamono boobu école yeeg tali yeeg lépp ngi tagga témbe ji biir réew mi. Loolu moo waral muy ñaan ñu nangu alal jëm yor ak li nga xam ne la ñu teg loxo société yi. Mu ne fi mu nekk buñ ko xaymaa toll na ci 94 société. Mu ne ci loolu am na 67 donc moo nekk ci biir dossier, waaye am na 34 yoo xam ne mu ne ginnaaw si gën nañ ko gis.
Loolu lépp mu ngi ñaan waa CREI ñu daal di koy teg loxo, delloo ci waat ko ci biir réew mi. Ngoone, boo amul beneen laaj, loolu bokk na ci li gën a fës ci audience tey.
Moo di mat na, ñu gërëm la, bàyyi la kon ba suñu yoneen ni jokko daw lambi sali. Moom nag ma ngay doxantu foofee kon ca boori tribunal, fa la ñuy des kon ca sawet ba tey ji, ndax ci bis bi plaidoirie yi di door, njiital Parti démocratique sénégalais moom Maître Abdoulaye Wade sàkk woon na nag mobilisation ci kon waa PDS yooyee, ndax loolee kon mujj na am wala dañu koo teg suuf. Salimata Seck moo ñu doxantul kon ca subaak léegi foofee, xool kon ndax am na dispositif particulier wala déet. Sali, nuyu nañ la.
Ngoone, maa ngi lay fay.
Kanamu palais de justice ak boor ya foofee nu mu tëddee, mobilisation am naam déet?
Fii nag Ngoone, daanaka dafa mel na dara xewu fi, ndax jaaykat yi kese ñoom moo fi nekk, ay jaaykatu lekk ak jaaykatu crédit ak yooyu ñoom lañ fiy gis. Lu ci mel ne ay mobilisation, maanaam waa PDS yi ñëw ak yooyu, bañ fi nekkee daanaka ay 10 heures ba léegi gisuñu fi kenn. Ñi ngi ci ñaari bunt yëpp di fa jaabante, xanaa di gis ñoo xamante ni seen ay procès bopp moo leen indi. Ñoom nee nañu yëguñu woon sax tey la plaidoirie yi di commencé ak ay policiers ni mu daan takkoo takku policiers yu bëri. Tey nag nemmeeku wuñ fa yu bëri, daanaka ay jub bu ndaw yoo xamante ne ay 5 ak 6 policier ñoo taxaw ci ñaari bunt di def seen liggéey normalement. Fi mu toll nag dugg beeg génn bi dafa mel ne fi mu toll ni pause bi moo tax génn bi tax koo bëri sax, mais bañ fi nekkee sànq ba léegi daanaka gisuñu fi kenn. Ñu ngi toog di xaarandi xool lan lañ fa mën a ruusale ci ay xibaar.
Mataw Seck, ñu gërëm la. Doxantu rek ba Fann Résidence, fekk ji fa suñu beneen reporter Papa Ndari Fall. Kon moom moo ñu fa toogal, xool nag bu dee fële ca tribunal mobilisation amul, dugg baak génn ba boori kon kër Maître Abdoulaye Wade. Loolee kon la ñuy nimiku ji ca subaak léegi, naka la fa yëf ya doxee. Fàttali xibaar bi, kii di Mab Mamadou Pouye moom may nañu ko bàyyi négandiku. Plaidoirie yi door, Maître Félix Sow mi njëkk a jël kaddu sakku ñu daan Karim Wade 200 kon milliards yu muy fay, nangu lépp lu du yàlla lam. Yëf yi nag booru kon kër Maître Abdoulaye Wade nu mu fay doxee, Papa Ndari Fall teew na. Papa Ndari, nuyu nañ la.
Soxna Ngoné, maa ngi lay fay.
Foofee kon booru kër góor gi, dem ak dikk ba nu mu fa tëddee ci subaak léegi.
Waaw, comme ni ko Sali waxee léegi rek, fële ci tribunal bu Ndakaaru, fii wet ci nga xam mooy Fann, fii maître Abdoulaye Wade nekk, gis nañ fi ay dugg génn yu ndaw rek. Ku si mel ne ki nga xam mooy Pape Samba Mboup, moom ñëw na fi ba dugg ci biir. Farba Senghor ñëw na fi, Samuel Sarr ñëw na, waaye ñoom ñëpp biñ leen jegee di leen laajte li nga xamante ni daal moom lañ xam ci bàyyi négu ndégatu bu Pape Mamadou Pouye, nangu ñu ci yàb bi, ndax dañu am ndaje nee nañ ak kilifa gi ak maître Abdoulaye Wade. Léegi nag ba ñu génnee ci mbir moom rek, xam naa si lañ nar a wax leen rek ci li nga xamante moom la ñu jàngat ci mbir moom, waaye tamit seen tekk tekkaaral, ndax démb ndaw yi faree ci APR dañoo waxoon ne yëg nañ ci ay xibaar yu wér kéng ne ñi nga xamante ne ñoo far ci PDS ak seen i alliés dañoo nar a dem tey ji ca tribunal bu Ndakaaru ngir procès bi daal di koy def sabotage. Loolu nag jëm nañ leen ci laaj, waaye ñoom nee nañu mbir moom daal duñ ci wax, ñoom daal amaguñu dara lu ñuy wax, loolu dañuy gisantee góor gi ba pare. Suñu génnee nag peut-être dina chargé kenn si ñoom rek mu daal di yëkkati ay kàddu dénk ko taskatu xibaar yi, wala kenn si ñoom peut-être dina nangu tontu si suñuy laaj. Waxaat fii ne ki nga xam ne daal mooy soxna si njiitu réew mi woon di soxna Viviane Wade, moom génnoon na ñëwaat, waaye bañ ko laajee fan la demoon, ndax tribunal la dem wala loolu, moom daal nee na amul benn xibaar boo xam ne daal dina ko yëkkati jox ko taskatu xibaar yi. Indiwaatoon nañ oto bi teg ko comme nañ koy defee rek, fomp ko yëpp ñu defee day génn, waaye boobule du moom moo génn. Fi nga xamante daal moo génn mooy chauffeur bi rek moo jël oto bi dem. Ba tey xamuñ fu ñu jëm. Ablaye Wade ak Viviane yëpp ñu ngi ci biir kër gi. Mu am njaaxle goo xam ne daal def na ko si ñun, ndax yaakaar ne tey ñii dañoo dem teew foofu tribunal bu Ndakaaru. Ngoone, loolu daal lañ fi nemmeeku tey jii fii nga xam ne daal mooy Fann, ti nga xam ne si la njiitu réewum Sénégal ba woon di maître Abdoulaye Wade dëkk. Fekkee amoo beneen laaj, ñu daal lay delloo antenne nga wéyal sa xibaar.
Ndari, ñu ngi lay gërëm. Keneen ku ñuy jéem a jot, bu ñu ko lambee ba jot ko kon di ngeen ko dégg, mu di kon avocat Papa Mamadou Pouye, maître Baboucar Cissé. Du ñàkk laata xibaar yi kon di jeex mu wàddu fii ci suñu antenne. 16 ci weeru février 1994, 2015 ci atum ren, bis ni tey la woon, 21 at ci ginnaaw 6 policier yu faatu woon na ci manifestation gannaaw meeting coordination force démocratique. Ñu joxoñoon ca baaraam nag waa Moustarchidine yi. Boobaak léegi at yetala lu bari xew na.
21 at bi ñu boomee ci lu toll ci 6 takk der ci ay jàmbaarloo, mu ngi soqee ko ci benn meeting bi Coordination Force démocratique du kuréel bu boot parti kujje politique yi, bokk na ci AJ/PADS, LDMPT, PIT, PDS ak waa société civile. 16 fan ci weeru février 1994, ci njeextalu meeting bi maître Abdoulaye Wade jiite woon, askan wi fa teewoon wane seeni bëgg-bëgg, dox ñaxtu, mu daal di leen yeewi. Ci la ñu beddeekoo dem wutali fi nga xamante ni mooy Palais de la République. Ñu daal di fekk ci seeni yoon ay takk der yu taxawoon di leen xaar. Jàmbaarloo yi metti lool, 6 ci takk der yi daal di ñàkk seeni bakkan. Li toll ci 150 ñaxtukat, rawatina ay Moustarchidine, ñu daal di leen jàpp, ñu tuumaal leen ni ñoo rey takk der yooyu. Jamono boobu seeni njiit di Serigne Moustapha Sy mu ngi woon ci kaso bi ndax kàddu yi mu yëkkati woon di ne rek xam na ku faat kii di maître Babacar Seye, nekkoon vice président Conseil constitutionnel, ak si yan anam lañ ko boomee tamit. Ci kàddu yenn observateurs yi, jamono jooju Sénégal mënul woon mucc ci fitna ndax jafe-jafe bokk na ci njàng bi doon sooxe, plan d'urgence, at bi ñu neenal ci université ak jàpp bi ñu jàpp kii di Serigne Moustapha Sy. 16 fan ci weeru février boobu, li mu jur mooy Djibo Ka mi nekkoon ministre de l'Intérieur daal di tas kuréelu Moustarchidine yi, ñu bëri daal di beddeeku tamit. Ñi ñu jàppoon ñu daal di leen bàyyi, ñu teggi leen loxo. Serigne Cheikh Tidiane Sy daal di ko dekkaliwaat ci teewaayu Ousmane Tanor Dieng, nekk collaborateur njiitu réew bi woon di Abdou Diouf. Ci la jàmm ji daal di judduwaat, ñu daal di yaatal gouvernement bi, opposition bi daal di ci dugg, bokk na ci maître Abdoulaye Wade, Abdoulaye Bathily ak kii di Amath Dansokho.
Wax ci njàng mi, grand cadre syndicat enseignant ñoom xëy nañu janoo ak waaye taskatu xibaar yi, teg nañu nag seen plan d'action noppi kon yëngu-yëngal xeex ngir seeni tawat nguur gi jublu ci. Bokk na ci kon débrayage, toogaanu ñaxtu, waaye it grève totale. Lan la ñu nas? Ki ñu koy nit li mi ngi ci téléphone bi, Fat Bintou Konté fa teewoon. Fat Bintou, gannaaw ba ñu la nuyoo, bisimilah.
Waaw, maa ngi lay fay Ngoné. Comme ni nga ko waxee rek, tey nag grand cadre des syndicats de l'enseignement dañu amaloon ndaje ak xibaar yi. La ci génn ca ndaje ba bokk na ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants yi, seen premier plan d'action bi nga xam ne moom la ñu fas yéene dëgmal ci ne fii ci suba, mooy mardi 17 février. Fas yéene nañu def débrayage bu 9 heures jotee ci établissement élémentaire yi ak moyen secondaire yi, maanaam CM yi. Ba pare bu ci débrayage boobu à partir de 9 heures, fas yéene nañu amal benn sitting ci inspection d'académie yi nekk fii ci Dakar ak tamit inspection départementale yi nga xam ne moom moo nekk ci capitale régionale yi. Ci jógee mercredi 18 février, ñoom waa grand cadre des syndicats de l'enseignement ëmb lu ëpp ci syndicat yi fii ci Sénégal fas yéene amal benn grève totale ci territoire national bi yëpp. Teg ci nag bu jeudi 19 février jotee, ñoom waa grand cadre fas yéene def benn évaluation. Buñ ko jógee nag retenir, maanaam banque seen loxo ci notu élèves yi nga xam ne jamono ji ñoom ñooy def composition. Buñ ko jógee, ñoom waa grand cadre fas yéene nañu léegi seen bi sax duñ ko yemal rek ci ay grève ak débrayage, dañoo fas yéene tasanteeg waa kujje gi, ay waa opposition, ba tax ni ñi nga xam ne ñoo ñooy waa Front patriotique pour la défense de la République. Ñoom waa grand cadre dañ leen a fas yéene rencontré, wax leen seeni jafe-jafe jamono jii bi ñu nekkee. Ñoom waa grand cadre nee nañu seen xeex duñ ko yemale rek ñoom ci enseignants yi kese. Waa SAES ñoom fas yéene leen ñoom waa grand cadre boole ci seen xeex bi ngir li nga xam ne mooy seen jafe-jafe di jafe-jafe enseignants yi fii ci Sénégal, nguur gi mun kaa saafaral, ndax jàpp nañu ni protocole d'accord ba nga xam ne signé woon nañ ko léegi mu mat at boobu ba tey, ki nga xam ne moom mooy nguur gi jéemu cee def lenn. Négocier nañ façon négociation bu nekk, wante nguur gi daal dafa mel nii daf leen a joxul cër. Moo tax daal ñu fas yéene léegi yëngu-yëngal ngir nguur gi mën leen a dégg. Ngoone, loolu jotoon a ruus ci conférence de presse bi nga xam ne waa grand cadre moom la ñu amaloon tey jii ca siège SAEMS CUSEMS ba nekk ca Patte d'Oie.
Ñu lay gërëm di la sant, Fatou Bintou Konté. Raffinage naka lay doxee fii ci Afrique la ñu ci nemiku, machine yi ndaw na fi, équipement bi màgget na, lu jëmit ci perte yi bari na. Acteurs yi kon ñoom ñoo daje ci ma lël xool kon seeni tawat, waaye te li nga xamante ni moom la ñu yittewoo ngir suqaliku waat. Lu toll ci 36 réew teewoon nañu fi ngir càmbara nu ñu mën a taxawalaatee bi secteur. Maimouna Ndiaye, Mohamed Dia.
Fii ci Afrique, seetlu gi mooy lépp lu jëm ci raffinage dafa sooxe ba léegi. Ñi ciy yëngu nemmeeku ne amatul benn kaaraange, lool nag mooy yéexal seen liggéey.
Surtout le parc raffinage africain, il se caractérise par un certain nombre de.
Wàllu raffinage ci Afrique ay jafe-jafe kese la ndax jumtukaay yi matewu ko.
Boo ko méngaleeg li nga xamante ni moom moo xew ci àdduna bi. Ba tax na daal faaw ñu daal di yokk moyens yi ngir mbir mi gën a mën a mucc ayib.
De la mettre au niveau en ce qui concerne l'efficacité.
Muy ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni war nañ cee sëgg saafara ko. Fi mu ne nii ña cay yëngu ña ngay def ay formation ngir waxtaan ci seen biir.
Raffinerie yu tuuti la. Liñ fi teew nag mooy ku ci nekk ci thème bi ñu choisir muy machine yi nga xam ne ñoom ñooy daanaka ay pompe ak ñoom seen loolu, ku ci nekk am nga ci benn expérience quelque part. Expérience boobu nga am nag da ngay taxaw pour jéem ko bokk ak ñeneen.
Lu ëpp 10 réew yu bokk ci association des raffineurs daal di daje fii ci colloque bi. Buñ ci jógee nag war nañoo am lu ñu tënk.
Ñi ñuy dajale fii daanaka à peu près ay 36 pays ñoom ñoo constitué ARA. Ci 36 pays, à peu près une dizaine bu nga xam ni ñu ngi fi teew. Machine nag jafe-jafe moo ànd, léeg-léeg nga réglé, réglage bi du baax. Raffinerie africaine yëpp am problème, amul du problème, c'est pas du uniquement benn wala beneen, ñëpp am problème, raffinerie yëpp ñoo am problème parce que taille bi la. Raffinerie yi tuuti la, li muy produire bariwul.
Gannaaw si am na leneen lu ñuy séentu ci ndaje bi. Ci 3 fan yi dinañu nas ab document boo xam ni mooy tax ba entreprise yi yëngu ci raffinage gën a am doole.
Ñu dem ba Thiès, foofee moom ni mi koon nañu fa réero responsable APR. Loola waral nag réseau des enseignants bu APR ñoom taxaw ngir juboo ca seen biir. Ab forum nag la ñu amaloon ci lii di plan Sénégal émergent. Profité nañu fa di sàkku ca seeni ñoñ ñu boolowaat ngir doole ji teew. Cheikh Anta Diop lañu fay fekk ji.
Kuréel gi ëmb jàngalekat yi bokk ci APR nekk ci commune bu Thiès te doon amal ab forum nag doon waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllu plan Sénégal émergent. Ñoom day jàngalekat yi nee nañ am nañ ci taxawaay, dañoo fas yéene gën koo fësal ba ñëpp mën a xam lan mooy njariñu plan Sénégal émergent.
PSE nag nekk na lu am solo ci président Macky Sall, moo waral ne que forum bi ñu ko def ko pour ñun ñu mën a xam exactement lan la président de la République wax ci PSE bi, pour que ñu mën ko wàccee ci base bi, ci ay meeting de proximité, ay tey débat, ay émissions yi nga xam ne dinañ ko def ci rajo pour yeete yee li nga xamante ne mooy population bi. Suñu rôle la. Rôle boobu nag mënuñ ko def parce que président de la République lu ko ñor mooy li nga xamante ne que mooy développement Sénégal, te développement Sénégal mënuñ ko defee xiiroo ak ŋayoo. Looloo waral nag ñun ñëpp ñu mànkoo, ñu war a mànkoo ak classe yëpp, même bu ci opposition, ñu dem ci ginnaaw président Macky Sall.
Coordonnateur départemental bu APR di jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllu forces armées di Augustin Tine teewoon nag ci forum bi, wax na lu yaatu nag ci ñàkk déggoo bi nga xamante ni am na ci waa APR yi fii ci diwaanu Thiès. Ba tax na mi ngi ci sàkku nag bu ñu bëggee ñu falaat Macky Sall, ñëpp nañu ràngoo nekk benn, bàyyi coow yi ak xiiroo be ŋaayoo bi ci biir parti bi fii ci diwaanu Thiès. Loolee rek moo leen mën a may ñu am doole fii ci diwaanu Thiès. Forum bi nag taxoon na nag jàngalekatu APR yi nag soobu nañu nag ci liggéey bi, fas yéene nag dox tànk jàmm ngir nag responsable APR yi nga xamante ni dañoo amoon ay jafe-jafe seen diggante de ñu fexe ba ñu dikkaat ñoom ñëpp nekk benn ngir waajal élection yi di ñëw fii ci diwaanu Thiès.
Ñu dikkaat ci li ñu tàmbale woon, mu di kon liberté provisoire bi nga xamante ni yoon may na ko Pape Mamadou Pouye. Ñu ngi ci ligne bi ak kenn ci avocat, maître Pape Leyti Ndiaye lay wuyoo. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Kon ay yoon yoon yoo xamante ni justice bañal na leen ko ci àtte bi, mujj nañoo may sa client bàyyi pa négas ndiku, waaye loolee dafa amit ci condition yoo xamante ni teg nañ ko ci.
Écoute, man ñu teg ko ci condition, ñu teg ko ci beneen, ñu bañ ko teg ci condition yëpp laa yemale. Li ma ciy wax mooy wax dëgg yàlla sama xol sedd na ñu bàyyi Mamadou Pouye, parce que kii Mamadou Pouye man xam naa ko, maa ngi koy côtoyer boobu ak léegi mot na 2 at. Li ko dal nattu la boo xam ne bi xëy na foog ñu nangu ko. Maa ngi rafetlu bu baax li tax ñu bàyyi ko, te di wax ni waroon nañ ko bàyyi bu yàgg, ba diir bañ ko waroon a bàyyi weesu na. Tey jii xëy na bu CREI yi toogee ba jamono ji mu ne daf koy bàyyi, bon, mën nañ ko rafetlu ci benn fànn, waaye ci beneen fànn itam dañuy ŋàññ le fait que ñu téye ko fu lu ëpp, da nga maam, ñaari tabaski, ñaari korité, ñaari noor, ñaari nawet, ñaari Noël, ñaari Saint-Sylvestre. Jaaduwul, parce que yoon dafa ni bu ñu jàppee nit di ko enquête ci mbiru enrichissement illicite wala complicité d'enrichissement illicite, 6 weer la yoon mayee ñu téye ko. Moom téye nañ ko lu ëpp 20 weer. Loolu jaaduwul, te loolu dañ koy ŋàññi tey, même su fekkee ne ñu ngi rafetlu, da nga maam, di rafetlu le fait que ñu war a ko bàyyi tey.
Bàyyi nañ ko, waaye plaidoirie yi moom tàmbali na ca boobee atte. Lan moo waral sa client kon moom di doon ñëw di teew ca foofe ca atukaay ba waxtu woo xamante ni ku demee ni Karim ak avocat ñoom daal nañuy dëddu ndax gis nañ ni yëf yi teguwul yoon?
Xam nga, wolof day wax ni ku dee yaag sa bàmmeel. Li ñuy toppee Karim Wade, topp Karim Wade la. Li ñuy toppee Mamadou Pouye, topp Pouye la. Li ñuy toppee Bibo Bourgi, topp Bibo Bourgi la. Ku nekk ci ñoom am na sañ-sañu ni tànn naa ni man nii laay doxalee sama yoonu def défense, maanaam sama layoo nii laa koy defee. Moo waral moom ci coobare boppam mu tànn ni moom dina taxaw wuyu, même su fekkee ni Karim Wade wuyuwul. Loolu mooy li ma la wax ni ku dee yàgg sa bàmmeel.
Mais ci wàllu woowu, est-ce que amu leen tiitaange? Xëy na bàyyi nañu ko, waaye ña ngay jëm ci àtte bi, verdict bi soreetul, xëy na bu ñu ko condamné ak yooyu kenn ñaanalu ko ko. Est-ce que yooyu amu leen ci xel ñaar ci waxtu yi fi procès bi toll?
Écoute, en réalité ñun boo delloo ci ginnaaw tuuti di nga xam ne li tax ñun ñu taxaw, ñun avocat yi du ñu da nga maam plaider ji, c'est parce que ñii nga xam ne ñooy àtte CREI bi dañ ko wóoluwul. Waaye dañuy dëggal tam ni yàlla rek la àtteem dul, maanaam lañ dul werante. Te ñi nga xam ne ñi ñëpp ñoo seq mbir mi, ñun ñëpp ku ci ne xëy na am na bés boo xam ne da nga jàkkaarloog sa borom pour que nga layoo ci kanamam. Dama ni comme moom rek la ñu dul werante àtteem, nañ ko dénk suñu bopp rek, dénk ko suñuy client, parce que ñii nga xam ne ñooy àtte kenn wóoluwu leen, dañoo teg ay fànn, ay jéego wane ni ñoom dafa am fu ñu far. Loolu moo waral ñun ñu jógee ci àtte bi.
Say naataango avocat moom foofee ña nga ca plaidoirie bi, ku demee ni maître Félix Sow, dégg nañ ko ci suba mu bëgg ci Karim 200 milliards yu muy fay, waaye it ñu nangu lu jëm ci alalam. Ndax yow yaa ngi wàcc sa plaidoirie yak it na nga gisee seen kaddu yooyu jëmale, parce que ñoom li ñu jàpp mooy ay saay-saay la yu ñu boole ci wàllu koom, ñu def daal nii réew mi caxat-caxatee xaalis bi.
Loolu yëpp ay wax la, waxu ndax sa kandang la rek, waxu neen la. Dama ni ñoom ku nekk ci ñoom lu la neex na nga wax. Dama lay fàttali rek li ma wax léegi, dama ne la ku nekk ci ñoom di nga mës a jàkkaarloog borom bi. Leneen li ma la mën a wax mooy xëy na bon nit ñëpp ñu ngi doon yaakaar ndax ñun dinañ fa taxaw wala duñ fa taxaw, mais ñun dañ ni duñu fa taxaw parce que ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy atte, ñun wóoluwuñu leen. Dama la koy waxaat mu leer, ñoom lu leen neex nañ ko wax, ñu ngi noggatu gaa ñi depuis bañ fa jógee ba léegi nii, lu leen neex nañ wax. Mais daal li ma doon wax mooy xëy na mbir mi bokk bëccëg dina mos a feeñ.
Laaj bu mujj bi, Cour suprême daan na leen 5000 yu ngeen war a fay, naka noonu yeneen yi nga xamante ni it demoon ngeen fa kalaame ji CREI yi, seen position ba tey ci wàllu woowu?
Écoute, loolu moom ba tey garaawul. Xam nga affaire bi moom CREI ñun dañ ni fasu benn tànk la rek, boo yéegee dee, bu yéegul dee. Ñun léegi yéeguñu. Li ñu nga xam ne moom lañ doon ŋàññ ba taxoon ñu dem ci Cour suprême, même su fekkee ne ci Cour suprême nee na loolu boog maanaam li ñu doon ŋàññ Henri Grégoire ba wax ni nañ ko teggi ci àtte bi, loolu Cour suprême dëggalu ko. Waaye boo liiree bu baax li nga xam ne moom la Cour suprême bind, Cour suprême d'accord na, premier président bind na ni moom d'accord na ni jéggi na dayoo nit di war a mën a jël avocat di ko génne tribunal, jéggi na dayoo nit war a ñëw avocat ñu ne bii avocat tubaab la wala avocat bu jógee beneen réew la, nga naan ko yow fii du sa réew waroo fi taxaw. Loolu yëpp président Cour suprême lim ñu dàq dàq suñu àtte nangu na ni loolu jaaduwul, loolu lu Henri Grégoire wul woon def la. Donc loolu ñun ba tey ñu ngi koy rafetlu. Maintenant nag li ci des mooy li ma lay mujj a wax mooy ñi nga xam ne ñi ñooy àtte Karim Wade, ñi nga xam ne ñi ñooy layoo, ñi nga xam ne ñoo taxaw naan waa nañ ko teg lii, nañ ko teg lale, ñi nga xam ne ñoo koy laaj ci kaw Karim Wade, di ko laaj ci kaw Bibo, di ko laaj ci Mamadou Pouye, di ko laaj ci Pierre Agboba ak Mbaye Ndiaye, parce que damay préciser ni man du ma avocat wu Karim Wade, avocat Bibo la, avocat wu Mamadou Pouye la, Pierre Agboba ak Mbaye Ndiaye. Dama ni ñooñu fu ñu daje ak samay client te yàlla nekku fa rek, lu leen neex nañ ko def, nañ leen ko def.
Ñu lay gërëm di la sant, maître Papa Laïty Ndiaye. Kon la ñu nekkaloon ci téléphone bi, wax na ko kon ñan ñooy client am, indi ci précision, ñu koy rafetlu jokko bi mu ñu may daal di daw tuuti yër kon wàllu ko tàggat yaram gannaaw bàkk bi. Première séance entraînement bu Jaraaf loolee gannaaw démission Amara Traoré la ñu fa nimiku mooy responsable ya dirigeant club kon la ñu mobiliser ngir nag gën a ñaax ndaw ñi ñu jëm ca kanam. Mamadou Ndiaye, Ababacar Camara teewe nañu kon tàggatu boobu.
Bi 10 waxtu jotee teg ay simili, ñu fekk équipe bi di waa Jaraaf fii ci stade Demba Diop, ñu def seen entraînement bu njëkk gannaaw ba Amara Traoré tekkee ndombal tànkam. Tey nag ñi ngi seetu waa dirigeant Jaraaf, ñoom ñëpp ñu ñëw def taxawaay bu takku di waxtaan ak joueurs yi, waxtaan bu xaw a yàgg lool.
Tey nag dafa fekk mu nekk bés bu bees ci ñun, mu nekk bés bu bees. Entraîneur bi ñu amoon te naw ko lool te mu liggéey fi liggéey bu jaar yoon, moo dem ci ñàkk résultat, parce que football moo mel noonu, moo soxor soxor goo xam ne nee na boo ma wuyuwul rek damay dem bàyyi la fi. Alors que donc Amara moo xalaat ne liggéey bi, pour que li mu liggéey am njëriñ, il faut mu dem pour que joueurs yi mën a nekkaat ñeneen ñi ñu nekkul woon te ñi mu bëggoon mu nekk.
Moom mi ñu tabb ci bopp équipe bi, kii di Amadou Diop Boy Bandi, nekkoon adjoint Amara Traoré, nee na fas yéene naa wéyal liggéey bi, gën a yokk xarañ ngir club bii di Jaraaf am beneen xar kanam ci championnat bi.
Li ma si fas yéene yokk, du man maa koy yokk, mooy li may wax gars yi, parce que du ma nitu situation bi, doomu club bi laa. Donc Jaraaf maan yëpp laay woo pour que lii nga xam ni si la ñu nekk nii, ku nekk li nga mën si sa fi nga féete nga def ko, ñu jàpp équipe bi, équipe bi bañ a wéet, ñoom ñëpp ñu ñëw daal. Bu ñu ñëwee doole yëpp yow ñu continuer liggéey bi, ambiance bi fi amoon am, Jaraaf ñu delloo ko ci fu mu nekkoon daal.
Kii di Amara Traoré muy tekki ndombal tànkam gannaaw bu mu amee ñeenti défaite ci championnat bi. Moom sax dafa xamle ne dafa won gannaaw club bu Médina bi ngir mu gën a fecceeku ci championnat wu Sénégal bi.
Résultat neuvième journée Ligue 1 bi, Casa Sports moom du mën a Linguère 2-0. Jàmbaar Jaraaf, Jàmbaar moom moo am benn, Jaraaf daal di kon am 0, ñu dóor ko. Port ak Guédiawaye FC moom dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul dara. Stade de Mbour daan na daan Suneor 3-2. Wakam AS Douane 0-0 la mujjee. Àllarba ji di ngeen am ñaari tali Pikine, waaye it Ngor Mbour Petite Côte, loolee alxames la ñu ko jàpp. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, waaye suñu doomi réew yi yëngu kon fële fu demee ni championnat turc bi ak doublé boo xamante ni def na ko fa moom Demba Ba ci 20e journée championnat boobu ak club am Besiktas ba waral club ba daal dinay taxaw kon ci première place bi. Moom attaquant international bi nag daal di kon dugal noonu 12e ak 13e but bi ci saison bi ñu nekk, nekkit ci wàllu woowu kon meilleur buteur waxtu yi ci Super League bu turc ak lu toll ci 10 but ak 3. Keneen nit koo xamante ni fëkk na fa caax yi di Moussa Sow, moom it doublé la def ba waral ba ñu ko xayma toll na kon ci 8 but yu mu dugal ak clubam Fenerbahçe. Demba Ba moom mooy meilleur buteur africain foofee ca Europe ak lu toll ci 22 ci but. Yegg si kon ci dossier bi tey ji kon wàllug société la ñuy xool, indi li nga xamante ni moom moo di testament, nga bind kon bàyyi fii ngir ëllëg naka la sa njaboot di doxalee ci wàllu succession boobu. Gis nañu ni bu dee ci jullit yi nekkul loo xamante ni dañ leen koy imposer, chrétiens yi neneen kon la ñuy doxalee ndax mi ngi ci biir code canonique. Askan wi nuñ ko gisee ak luy njariñ li, dossier Maymouna Ndiaye moo andi ci ak Mohamed Dieng ci caméra bi.
Bind bàyyi fi wala sax wax ku ne laata ngay faatu li nga ko war a jox, loolu mooy testament. Soxna Yacine Seck moom xalaat ni léeg-léeg dina faj dara.
Boo bàyyee njaboot gu jub nag, loo mën a bàyyi boo demee dinañ ko leeral, parce que dund dafa am, dee dafa am, nga am alal dafa am, nga ñàkk alal dafa am. Waaye lépp lu la Yàlla may nga xam ne lii moom Yàlla moo la ko jox muy sa wërsëg, nga yor sa njaboot, war nga leen ko leeral ba mu leer nañ. Man sama papa génn na àdduna, waaye samay rakk ak samay mbokk ñoom ñëpp laa nekkal. Li mu bàyyi daf ñu leer nañ te dinañ ko lijjanti nu mu waree.
Abdou Karim Diop moom ci wàllam nee na xalaatul def ko.
Du ma nangu jullit moom mu def testament, parce que le musulman, defe naa ne miraasam, héritage am bi daf koy war a wàcce pour njabootam, te Yàlla moom wàccee na disposition yi ci alxuraan ba pare.
Moo ne de lislaam am na fu mu ko nangoo, wante nag dafa am ay charte.
Dagan na ci jullit bi, waaye nag ci sa testament saroo ci sañoo cee def ne may nga sa alal jépp sa benn doom wala sa ñaari doom. En tout cas may nga sa alal ñii bay kenn, même bu dee kenn sañuloo ko. Ma sañuloo itam may joxe maye ci sa alal lu ëpp ceer bi su fekkee ne dangaa feebar.
Lu ëpp ceer bi, même soo feebarul, lu ëpp ceer bi sañoo koo mayee ci sa alal, nga may ko sa benn doom.
Boo demee ci kercen bi moom, testament daanaka lu war la. Léeg-léeg nit ki laata muy faatu daf koy wax wala sax mu bind bàyyi fi.
Testament mooy li nga fi bàyyi, li nga wax wala nga bind ko ne nii laa bëgg, kër gi may naa ko kii, lii may naa ko kii, lii ngeen jox ko kii wala ngeen jox ko kële. Donc boo xam ne sa doole mu ngi wàññeeku, sa kattan mu ngi wàññeeku, ngay waaj loolu. Donc après nga wax ne ah man de bu ma dee ngeen defal ma lii, ngeen defal ma lee, lii ngeen jox ko kii, ngeen jox ko kee.
Loi bi moom it am na lu mu jagleel testament, wante seetlu gi mooy boo demee tribunal lu ëpp 100 dossier ña nga fa di xaar loole lépp ñeel testament, ba léegi kenn lijjanteegu ko.
Ñu wax ci yéenekaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade gone koy dëkk waaye mag a koy daan. Observateur nañu góor gi moo bari pexe, mooy ki mën a dugg ci marché géej gi génn ca xeeñ xu nag laj ko lañ, mooy ki mën a dëkk ak yow di defi pexe ci suuf te doo ci xam dara, lu mu la ko waxul doo ca xam. Yéenekaay bi nañu jamono ji la muy def yëpp moom Abdoulaye Wade moo di lu génnee doom ja Karim Wade ca loxo yoon ya mu nekk. Daje nak ñuy jàppale Karim Wade, xam leen ruux leen jamono ji ba ñoom ñëpp a tàng jër. Daje boobee yéenekaay bi nañu keroog àllarba ci ngoon la woon ca këram ga nekk ca Fann Résidence, mu séqoon ko gaa yooye, séqoon ko ak kàngam yu nekk ci biir Parti démocratique Sénégal. Mu di daje bu am solo ci ñi nga xam ne ñoomee la ko séqaloon. Abdoulaye Wade wax ak ndaw ña, leeral leen ana li waraloon keroog ca place Obélisque ba ko takk dere ne doo fi jaar, mu bëggoon a jaar ci seen kaw. Wade ne leen dugguleet, ne defoon nañu ma ko ca Ngeexoox te jamono joojee waa Parti socialiste ñoo jiite woon réew mi, gendarme ne du ma fa jaar, booba ci seen kaw laa naroon a jaar. Abdoulaye Wade ne leen loolee nag moo amoon ca place Obélisque, seeni droit lañu leen bëgg a xañ te bu leen ko nang doon gone du tee am fayda te bukki nag bu dogalee waxambaane rek ca doxin wala. Macky Sall daa jël réewum Sénégal jàppe ko koppati boo xam ne moom rek moo ko war a sol. Moom Abdoulaye Wade, journal bi nañu soloon na aw dàllam dem ci Rëbës seeti doom ja Karim Wade keroog samedi ci ngoon la. Yéen a kaay bi nañu dem nga foofee donte lu ñu waajal la ba jekk la, dañu koo xumtoo ci seen biir, waxuñu ci kenn lenn. La ñu fa waxee journal bi nañu daanaka kenn tanewu la ca. Direct Info ne ko déet, da nga naan xamoo la ñu fa wax ne am na loolu Abdoulaye Wade dénku na ko doom ja Karim Wade ca kaso ba. Ñun waa Direct Info xam nañu ko lan la. Yéen a kaay bi nañu bokk na ci lim ko ne bég naa ca yow, tegal ko ci ne tëj gi ñu la tëj fii dañu lay yokkal ay soppe ci askanu Sénégal, day tax askan wi gën laa dugal ci seen xol. Grand Place nañu waaye yaram dawoon na keroog samedi ca kaso bu Rëbës. Abdoulaye Wade ak dem ga mu dem foofee, kàddu yum fa yëkkati daanaka moo dawloo yaram yu bare, ndax dane fii ba mu fi gëjee ak léegi mat na 21 at ci ren, terewul maa ngi nii dellu si waat fi sama ginnaaw bandang ëndaale fi nag titre ancien président. Laas nañu waaye keroog samedi laata muy dem ci Rëbës di seeti doom ja Karim Wade, fekk na mu gisee ak Alioune Badara Cissé, da koo dalal ca Fann Résidence ga mu dëkk. Waxtu Abdoulaye Wade ak Alioune Badara Cissé toog nañ di ko waxtaan. Alioune Badara Cissé dëggalal ko waa Laas ba noppi leeralal leen li tax Abdoulaye Wade dem seeti doom ja Karim Wade. Abdoulaye Wade ak li mu ne ko li mu nekk jamono ji dina ci boole ak dal ak sago. Alioune Badara Cissé ne waa Laas ñaan na Abdoulaye Wade ngir mu bañ a yëkkati ci réewum Sénégal benn kàddu boo xam ne dafa yëkkati fitna, te loolee Abdoulaye Wade may na ma ko. Li ko tax di sonn moom Abdoulaye Wade xañ ko jàmm waral jire dang-dang di doom ja Karim Wade. Enquête dina kay nañu ab layoom ma nga ca yoonu mujj. Plaidoirie yi tey ji ci altine ji lay doon. Karim Wade fas yéene layoo tey avocat duñu ko teewee, ne avocat yooyee dañoo geddoon layoo ba. Maître Aladji Diouf nañu ci biir L'Observateur Karim Wade moo daas paaka bi ñu koy rendee. Karim bu ñu ko tëjee moo tëj lu boppam. Borom bopp yi ci boppu parti yi taxawal Benno Bokk Yaakaar mu di leader yi parti ya daje nañu ci seen biir. Le Soleil nañu ci séminaire la keroog samedi la woon ca King Fahd Palace, ci séminaire mu doonoon ci teewaayu njiit réew mi président Macky Sall. Moom Macky Sall moomee Soleil nañu dellu si waat na ci gestion concertée du pouvoir, maanaam ni ñu yore réewum Sénégal ñu ciy jiital nañu ko wax ba noppi soog di ci teg nañu ko def. Dellu si waat na ci njariñal sax ci Benno ba noppi dooleel ko. Populaire nañu ca ndaje moomee moom président Macky Sall mu di ñu ànd ak moom di ko jàppale wala ñu àndut ak moom di ko xarab, ku ci nekk ci ñoom tegaat na ci sab ànd, ndax la mu leen xamal moo di wàllu démocratie ci réew ngir mu mën a dox, lu waaye ak institution yi dañu leen di respecté. Macky Sall ne gaayam yi waratuñoo daw débat politique, nañoo amee majorité, waruñoo toog rek di seetaan. Sud Quotidien nañu Macky Sall ma ngay defaraat ak a daaxaat Benno Bokk Yaakaar ngir waajal présidentielle yi 2017 yi. Le Témoin nañu waaye ca ndaje moomee la ñu waroon a wax ak fa ñu leen doon xaar ñu wax fa waxuñu fa.
Mu di candidature unique ci biir Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2017 yi. Walf Fadjri nañu fa la ñu nekk di ko woy mel ne ku woy lu baax, mu di Macky Sall ak Ousmane Tanor Dieng. Tanor moomee ci xët mu njëkk Le Quotidien mu fay leeral ana lan moo tax mbiri candidature unique waxuñu ko ca ndajama. Ousmane Tanor Dieng, njiital Parti socialiste, ne ñu wax ko daa jotagul, bés bu jotee danañu ca wax. Le Quotidien nañu waa Benno booloo gi war a am ci seen biir moo leen yàqal. Ñi baax le dëgg jamono ji ñoo di waa parti Réew mi, gars yi Idrissa Seck yi. Grand Place ni ñu numéro 2 parti Réew mi di Déthié Fall mi ñu toftal ci Idrissa Seck ma nga woon démb ci diwaanu Mbàkke doon fa teewee ab meeting de ralliement di militants yoo xam ne dañu jóge ci yeneen parti dem ci parti bi Idrissa Seck bi. Parti démocratique Sénégal, journal bi nañu daanaka militant desatu fa, ne ña fa ne woon ñëpp fabu nañu buub seeni kaaki wutali parti Idrissa Seck bi, mu di parti Réew mi. Populaire nañu ca ndaje moome numéro 2 bu parti bi di Déthié Fall leeralal na fa li waral Idrissa Seck mel ne jamono ji ko aw làmmiñam réer, kenn du ko dégg ci lan, kenn déggatu ko fan. Déthié Fall nañu noppi googe Idrissa Seck nekke noppi la gu làq njariñ, ndax dañoo gis ne Sénégal fi mu toll soxlaatul wax, la mu soxla moo di jëf. Moo tax Idrissa Seck ci la nekk ndax réew mi ko laaj. Laaj leen Wally Seck lu ko dal keroog ci soirée ba woon ci esplanade bu Grand Théâtre bésu Saint-Valentin. La Sénégal nañu bu démb doon tey moom doomi Thione Seck gi di Wally Seck soirée bu ne mel dootu ko dolli, ne dañu naan foo sànni mbàtt mu tàkk, waaye keroog soirée ba foo sànni mbàtt mu toj ndax picc nekk fa woon. Te loolee ca gën a néew ne soirée ba laata muy door waa BSDA dañoo dikk ne soirée du fi am ndax télé bii di Sen TV ñoo ne dañu koy def direct te 2 500 000 yi ñu waroon a fay waa BSDA matul, moo tax ñu ne soirée du fa am. Gars yi nekk ci yëfe di négocier ba 2 heures du matin ca la soirée ba soog di door. Waykat bi di Titi ñëwoon ngir bokk ci soirée ba, laas dañu dafa mujj gedd ñibbi këram ndax dafa ñëw ne day yéeg ngir waaye ndoog Wally Seck. Manager Wally Seck bi ne ko doo yéeg li fekk Wally wàccul. Loolee moo metti Titi ba tax mu dëngalu dem yoonam.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay gërëm di la sant. Mbokk yi ànd nag ñun benn waxtu ba léegi, rédaction kon Futurs Médias, Télévision Futurs Médias mi ngi leen di jaajëfal, dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.